الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xam Sa Diine TV Gandiaye, gëj nañ def émission nag ndax problème mu appareil bi, waaye alhamdulilah monté waat nañ si biir link bi ba ñu ngi war a commencé waat tey incha Allah, jëm ci dabaatal tuuti. Xam ngeen ni émission bi ñu mujjoon a def mooy wadduha wal leyli iza saja, wadduxee wal leyli iza saje. Ñu defoon ko ci njàngum Xafs ak njàngum Warsh, ci njàngum Cheikh Mahmoud Khalil al Xuseyri. Mu nekkoon njàng moo xam ne bu leer naññ la ci imam boobu. Ñu dige woon nag ni saar buñ ci jël nañ jéem a toppaat firi ko kem kàttan. Moo tax tey dañuy ñëw pour firi Wadduha boobu. Saar la boo xam ni Yàlla subhanahu wa taala daf ko ubbee ngiñ, di giñ ngir rek wane importance su saar bi. Ndax xam nga ngiñ foo ko dégg rek da ngay dëgëral. Yàlla subhanahu wa taala pour wane ni li mu bëgg a wax ni lu am solo la, moo tax mu commencé ko par giñ ni wadduha wal layli iza saja. Muy giñ ci heure bi ñu tuddee ak duha. Duha mooy fi nga xam ne ni jant bi ekkatiku na lu tolloog guddaayu fet wala bokk ay 9 heures ba 11 heures et demi di jot, diggante boobu mooy duha. Nga gis ne heure la boo xam ni bu am importance la ci doomu aadama, ndax doo fekk mukk koo xam ne am na wér-gu-yaramam, am jomam, amul gàllankoor, du bisu feetam, du heure noflaayam mu tëdd ci di xoole. Ñépp ña ngi cay dang-dangi. Heure la boo xam ni soo génnee ci mbedd mi da ngay gis ne ñii ngi seen bureau yi, ñii ngi seen tool yi, ñii ngi seen kër yi, ñii ngi ci fas yi, ñii ngi ci fóot ma. Heure boobu ñu tuddee ab duha. Bi ko Yàlla waxee rek wane importance bi ni mu yóbbaale bëccëg bi yépp, ndax heure la boo xam ni nit kay liggéey ma ngi ci ànd ak njaxlafte, ka ca école ba, ka ca direction ba, ka ca bureau ba, ñoom ñépp ngay liggéey ci heure bi ñu tuddee ab duha, muy diggante 9 heures ba 11 heures et demi. Kon mun nañ wax ni duha yóbbaale na bëccëg bi. Yàlla subhanahu wa taala amul ci giñ ci duha, waaye mu teg ci al-layl, mu ni mi ngi giñ ci guddi gi. Waaye guddi kenn ku nekk xam na ni pour reposer la, rawatina xaaju guddi su jotee dootoo déggati dara. Yàlla toftal ci ni iza saja, jamono ji nga xamee ni lëndëm gi nee na këris. Da ngay gis ni nit ñi li doon yëngatoo ci jamono duha noonu la tekk di amee ci jamono layl iza saja. Yàlla ni wa duha, maa ngi gën ci jamono yor-yor, wa layli di gën ci guddi gi, iza saja, jamono ji nga xam ne lëndëm na këris. Nga gis ni comme ni ma ko waxee, kon duha yóbbaale na bëccëg bi yëpp, layl yóbbaale na lëndëm gu métti googule. Su ko defee li ñuy laaj mooy lan moo tax Yàlla subhanahu wa taala di giñ? Su Yàlla tëbee rek bu ko wax benn affaire rek commencé ko ngiñ, foog ñu déglu ko ba xam lan moo tax Yéen Yàlla subhanahu wa taala di giñ. Li tax muy giñ mooy dafa bëgg a dalal xelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu xew ci yonent bi ba Yàlla ñëw di dalal xelam di giñ, jar naa laaj. Moo di dafa am benn jëmmi jamono, Jibril ñëwul ci moom indi waxyu bi lu toll ci 2 fan ba ci 3 fan. Yéefaru Màkka profitoo ci, commencé naan, ah, da doon war wax rek, ki ko doon indil information bi bàyyi na ko, daf koo mere, bañ na ko. Léegi nag nañ ko seetaan nag, comme que da doon wane ni moo xam rek, bis bu nekk mu indi lu bees, fi mu nekk di dootu indeeti dara, parce que ki nga xam ne moo ko doon jox information mere na ko. Ah, Yàlla subhanahu wa taala ni loolu rëy na. Su may waxyu bi nga xam ni moom laa yéexee 2 fan wala 3 fan rek, tax na yéefar yi bëgg a profité, man maa koy layyel, man Yàlla subhanahu wa taala. Ni man maa ngi gis ni yéefar yaa ngi bég di kontaan di jéem a teg kersa yonent bi ci ñàkk wàccu Jibril, maa ngi wàcc ci moom Jibril. Am na sax benn jabar yi Abi Lahab, ñu koy wax Umu Jamil, moom moo gën a def sax lu gën a ñàkk teggin. Dafa ñëw ba tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Yaa Muhammad, inni la arju an yakuna sheytaanaka qad tarakaka." Ah, Muhammad, man de yaakaar naa ni si seytaane bi bàyyi na la. Muy tuddee Yàlla seytaane, moom mooy seytaane bi. Ni ko: "Falam arahu qurbaka munzu laylatayni aw salaasa." Ñaari guddee ngi nii wala ñett yoo xam ni gisuma ko mu ñëw ci yow, jegewu la. Yii kàddu yu jóge ci yéefar yi ak yii kàddu yu jóge ci Ummu Jamil, muy jabari Abu Lahab, moo tax Yàlla subhanahu wa taala wàcc saar bi ngir weddi loolu nga xam ni moom la ñooñu di wax, ne ko Yàlla mosulaa bàyyi, ma Yàlla mosulaa mere, te du la mere mukk ci àddina, du la mere ci àllaaxira. Ci la wàcce nag ni ko: "Wadduha, maa ngi giñ ci jamonoy njolloor, wa maa ngi giñ it alleyli, ci jamonoy guddi, iza saja, jamono ji nga xam ne dem na ba lëndëm kiris." Mi ngoog. Lu tax Yàlla subhanahu wa taala di confirmer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu, wan ko ni ko man damay giñ sax pour li ma lay bëgg a wax, ni ko maa ngi lay giñal ni maa waddaaka, mosulaa bàyyi, rabbuka, sa borom, wa maa qala, mere wala bañu la. Maa waddaaka rabbuka, sa borom bii ñuy wax mosulaa bàyyi, wa maa qala, mere wala bañu la. Ba noppi ni ko nan laa lay mere ak di la bañ, ginnaaw bi nga xam ne man maa la tànnal sama bopp, jox la daraja ju kawe, nga féete ñëpp kaw, indi fi luñ indiwul ci xam-xam, indi fi luñ indiwul ci kéemaan, indi fi luñ indiwul ci nangu laa topp. Emuma ci loolu, ma jël garaatu nubuwa, mooy ab yonent, def la ko nga bokk ci samay yonent. Emuma ci, ma jël xam-xam boo xam ne ilmu laduni lañ koy tuddee, xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng ci téere, suma xam-xam la man Yàlla, ma roof la ko, di ko awale ci Jibril. Emuma ci, ma fekkoon jàngoo dara, ma sotti la xam-xam boo xam ne ña jàng ñëpp yaa leen raw. Su ko defee ni ko yii ma la limal, soo ko natteeg lu jiitu lii, dangay xam ni ku la defal lii du la bañ, du la mere. Mu ne ko maa waddaaka rabbuka, sa morom, sa borom mos laa bàyyi, maa qalaa, mere wala bañu la. Ndax lii yépp ay valeur la ak i succès yoo xam ni defal na la ko. Te ewma ci loolu, Yàlla koy wax subhanahu wa taala ni ko te ewma ci loolu. Wala al axiratu xayrun laka min al ula, wala al axiratu, li ma la dencal alaxira, Xayrun moo gën 100 000 yoon, ëpp valeur ci yow, minal uula, li ma la jox ci àddina. Jox naa la fii daraja, ñëpp topp la. Jox naa la fii daraja, ñu lay déglu. Jox naa la fii nga nekk ab yonent. May naa la fi xam-xam boo xam ne keneen du indi lu ni mel. Jëfal naa la fi ab njub. Fekkoon naa amoo dara, ma jox la ko. Léegi nag dencal naa la ci àllaaxira maqaaman mahmuudan. Dinaa la fa jox teg nga nekk fa benn taxawaay boo xam ne ñëpp lay bugg a jot te duñu la mën a jot. Man ni la seetal ku la neex nga tinu ko, mu tin la. Loolu kay moo ëpp doole lépp, te dencal naa la ko. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Mu ne ko wala sawfa yu'tika, dina la jox moom sa borom boobu, rabbuka, fa tarda, ba nga kontaan. Su neex Yàlla dina la may nga tiim di ko ñaan, di ko ràmm, mu naan la may naa la ko, nga naan suma xeet bi, mu naan may naa la ko, ba nga kontaan. Moo tax benn woykat nee na moom ba mu déggee loolu xelam dafa dal, ndax xam na ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla du ko may mukk ni ko ndax kontaan nga, mu ne waaw, te fekk am na kenn ci xeetam ko war a dugg safara. Moo tax moom li muy sàggan sàggan yaakaar na ne dina dugg àjjana, ndax yonent bi du seetaan mukk di ni kontaan na te mbokk ci xeetam mu war a dugg safara, ndeysaan. Moo tax Yàlla ni ko wala sawfa yu'tika rabbuk, Yàlla dina la sotti ay may, fa tarda, ba nga bég. Ni ko nag loolu su ma la ko waxee di nga ko gëm. Alam yajidka yatiman fa aawa. Est-ce que bi ma lay commencé gunge boobu nekkoo woon jirim? Da nga nekk jirim, fa aawa, ma ñëw tafu sa wet, yëgoo wayjur bu faatu, yëgoo tumuranke. Wala boog mu ne ko alam yajidka yatiman, est-ce que fekk moo la woon nga nekk jirim bu waroon a mën a tumuranke, fa aawa, ma ñëw tafu la. Wala alam yajidka yatiman, est-ce que fekk ma la nga nekk xale, nekk jirim, sa am-am bëriwul, ñu leen mën a jàppale bëriwul, ma gunge la, fa aawaa, tafu la rek ba nga sut ñëpp. Wa wajadaka dallan, est-ce que fekkuma la woon ngay koo xam ne xamoo dara, ndax jotoo jàng benn langue, jotoo jàng benn discipline, jotoo jàng benn façon xam-xam. Fa hada, ma teg la ci yoonu njub boo xam ni fa nga jànge xam lépp. Wajadaka ailan, est-ce que fekkuma la woon ngay koo xam ni danga amoo lu bari, ndax sa yaay sax bi mu lay nàmpal da ngay gis ni ñu ngi ko doon daw ndax ñàkk ga. Fa aghna, nga mujj oomal ba nit ñi di ñëw di utsi ci yow sarax, nga uuf ay doomu aadama. Lii yëpp ndax defaluma la ko? Alam yajidka yatiman fa aawaa, est-ce que fekkuma la woon ngay jirim, ma tafu la, ma tapp la ci sama bopp. Wajadaka dallan, ma fekkoon la nga nekk koo xam ne xamoo dara, fa hada, ma teg la ci yoonu njub, xamal la. Wajadaka ailan, fekkoon amoo dara, fa aghna, ma sotti la alal. Est-ce que loolu amul? Loolu am na. Ndax bi nga nekkee jirim, sa papa gaañu boobu juddoogoo, nga judd see am 6 at rek faatu, ñu teg ci 2 at sa maam faatu, nga commencé commerce, tumuranke. Ndax loolu yàgg na? Loolu yàggul. Te man fa laa la fekk, xettali la, ñëw fexe, fexe, fexe ba yow dootoo, yow yaay yërëmati jirim yi, mais kenn du la yërëm. Wa wajadaka dallan fa hada, ma fekk jotoo jàng dara, ma sol ci yow Alquranul Karim, def ci biir Alquranul Karim information bu nekk ci àddina ak information bu nekk ci àllaaxira ak lu passé ak li fi nga nekk ak lay nar a ñëw yépp ci biir Alquran yépp ma def ko ci sa bopp. Wajadaka ailan fa aghna, ma fekkoon amoo lu bari, ma ubbi la ay bunt ni bu kenn deeyoo teg yow lu dul mu am lu mu fi bàyyi.
Ma ni su fekkee xariti nañ ko xaaj juróomeel ba, ñu ngi koy tuddee, maa ngi ciy dellusiwaat léegi, seytaane ma këf. Su ko defee ma ni yow yaa ko moom, yaag Yàlla subhanahu wa taala. Suñ màngee ba dajalee maanaam alal ji, nanga ko xaaj juróomi xaaj, juróomeel boobu yow ci sa bopp nee naa la maag yow ak fuqaraaw yi ñoo ko moom. Nga ci bénéficié wu. Su ko defee nga gis ne ñu ngi lay jox si hadiya yi, ma jox teg baytimaal bi ci sa loxo ba noppi nag chargé saxaaba yi ñu lay nuyoo dara. Fi mu nekk nii ba nga mujj yor ay këri kër. Wajadaka ailan fa aghna. Muy anfaal, anfaal ñëw na, li ñu tuddee anfaal. Yasalunaka anil anfaal qulil anfaal lillahi wa lirrasul. Anfaal mooy dañuy xaaj li nga xam ne moom lañ jëlee ci xare bi, alal jooju suñ ko saamee jël juróomeel bi teg fële, kooku yonent bee ko moom, mu nekk alal ji dul jeex, mu lew ko ndax Yàlla ko jox. Mi ngoog mu ne est-ce que defaluma lu loolu ba tax na yow ñaata kër ngay yor, ñaata doomu aadama ngay dundal fi nga ne, ci koo xam ne dafa juddu woon di jirim, juddu woon amul lu bari, lii yëpp defal naa la ko. Kon kay su ma ne la aj àllaaxira dinaa la ko defal, kooku xam naa ne dinga ko gëm, waaye baal ma jiital ngiñ pour assurer la ni la ki la defal lii yëpp àllaaxira mën na la sauver. Mu ne ko nag ñett yi ma la wax, fekk la ngay njirim, fekk la ngay koo xam ne jàngoo woon, fekk la ngay koo xam ne amoo woon, ñett yi ma ko fet, wuutuma jaam yi ci loolu, wuutuma jaam yi ci loolu. Fa amal yatiima, ki nga xam ni jirim la, su ñëwee ci yow fàttali ko démb, falaa taqhar, ba bul ko mës a gëdd, bul ko wax wax ju naqari. Wa amma saa'ila, ku amul it fàttalikul ni moom nga njëkke woon, falaa tanhar, bu ko mës a gëdd. Wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, li nga xam ni moom laa teg ci say loxo muy xéewal, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay wax ni nanga koy waxtaane ba nit ñi xam ni yow mii kii nga xam ne moo la bind yónni la, bàyyiwu la. Su ko defee del taqoo nag foo toll rek di ma gërëm, di ma sant, te xam ni xawma kan, waaye yow xéewal naa la te fàttewuma la te duma la mos a fàtte. Su ko defee kon su fekkee saar bi noonu la mel, muy wadduha, maa ngi gën ci jamono yoor-yoor, wal layli, di gën ci jamono guddi, iza saja, jamono jim lëndëmee. Maa waddaaka rabbuka, sa borom mosulaa bàyyi, wa maa qalaa, te bañu la. Wala al axiratu, alaaxira, xayrun, moo nar a gën, laka ci yow, minal ula, ci àddina. Wala sawfa yutika rabbuka fa tarda, soo demee àllaaxira Yàlla dina la may ay mayam ba nga kontaan. Fa amal yatiima fala taqhar, ku ñëwati ci di jirim bu mu la gêné mukk ba tax nga gëdd ko. Wa amma saaila fala tanhar, ki ñëw di yelwaan lu métti métti sarax ko, waaye jirim bul ko mës a qahr, mooy not, def lu métti wala kàddu gu métti. Wa amma saaila fala tanhar, ku ñëw di yelwaan bu ko gëdd. Wa amma bi ni'mati rabbika, li nga xam ni moom la la sa borom sotti ci ay xéewal àddina ak àllaaxira, fa xaddis, waxtaane ko nit ñi bañ xam ni yow mii sama jaam nga, sama yonent nga, sama soppe nga. Su ko defee mbokki jullit, mbokki groupe Xam Sa Diine TV Gandiaye, saar bi am na njëriñ yu bari yuñ ci jële. Bu njëkk bi mooy suñ seetee Yàlla ngi giñ ci bëccëg di giñ ci guddi ngir wane importance su waxtu, importance bi, njëriñ lim am ci dundu doomu aadama.
Doomu aadama dafa war a bàyyi xel wax minute ji koy romb, xam ne minute mooy indi heure, heure mooy indi bis, bis mooy indi weer, weer mooy indi at, at mooy faagaagal dundu doomu aadama. Soo xeebee minute, minute bi la raw dootoo ko jotati ba yomal xiyam, beneen minute ngay jotaat. Te minute boobu beneen minute ciy topp, soo ko tegalee moo lay indil une heure de temps. Une heure de temps moo lay indil bisu lëmm, bisu lëmm moo lay indil weeru lëmm, weeru lëmm moo lay indil atum lëmm, atum lëmm nag mooy kiy taxañ say fan. Kon Yàlla ngi bàyyiloo xel ci guddeeg bëccëg, wane ni bu mu romb rek nga naan tey neex na ëllëg naqari na, waaye bàyyil xel ni sa dund ngi wàññeeku. Bokk na ci loo xam ni dañ koy jëriñoo ci bis bi, ci saar bi, ci wàllu waxtu, mooy nga xool bis at yi nga xam ne moom la wax ni ñaata at ñoo romb ngay doog a judd. Ay millions at ñoo romb ngay doog a judd. Bi nga juddoo, soo guddee fan ba gudd fan doo paase 120 at. Ñu naan gudd nga fan, fekk guddoo fan, ndax ay millions at ñoo romb ngay doog a juddu. Bi nga juddoo am 120 at, su sa dund guddee, ñu dugalaat la ci suuf, nga war a tëddaat ci suuf ay millions at ñoo lay doog a réglé. Kon kay 100 at boobu lan la jëriñ? Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ni waxtu yu néew yi nga xam ni moo lay romb, muy guddeeg bëccëg, soo ci sàgganee ba ñu dugal la ci suuf, di nga xaar ay millions at, li nga jotoon a liggéey moom lañ lay réglé. Kon suñ la ko réglé, la lay nar a dugal àjjana mooy waxtu yooyu nga doon xeeb, wala la lay nar a dugal safara mooy waxtu yi nga doon xeeb. Kon Wadduha ngoog ak njëriñam ak importance am, macha Allah, mu nekk saar boo xam ne bu nit di war a bàyyi xel la, bis bu nekk mu jàng ko, settantal ko, xoolaat ko. Kon tey jii lañ doon firi saar bi nga xam ni mooy Wadduha. Su ko defee su ñëwaatee ci suñu beneen émission, ñu seet saar bi nga xam ne moo ci topp ci suuf, ba ñu egsi ci qul a'uuzu bi rabbin naas. Su ko defee ba egg ci Fatiha, ndax Fatiha la ñu waroon njëkke, waaye su neexee Yàlla suñu demee ba Naas yi ci la ñuy jàng Fatiha. Su ko defee nag ñu daal di eggaat ci kaw, commencé waat nag ci li ci kaw Wadduha jëm amayata. Lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey. Lu ci rafet ci mbaaxu Yàlla la, lu ci ñaaw ci suñu doyadi la. Ñu leen di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk, seen xarit, Imam Ousmane Ndiaye Gandiaye.